Dale nag jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyantoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu hôpital Magatte Lô bi nga xam ne moo fi tàkkoon fan yi ñu génn ba am lu toll si ñeenti liir yoo xam ne ñàkk nañu si seen bakkan. Ki nga xam ne moo nekkoon directeur hôpital ba di docteur Abdou Sarr, ni ki démb daan nay démissionné, maanaam bind na ab lettre démission, maanaam jébbal ko njiitu réew mi di président Macky Sall. Yéen kaay gi nee na la nga xam ne moo tax directeur général ba daal di tekki ndombal tànkam, nee na dafa bëgg a yombal gars yi enquête bi. Ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér gi yaram gi di Abdoulaye Diouf Sarr, moom daan nay suspendre mboolem ñi nga xam ne ñooy personnel de garde bi nga xam ne ñoo nekkoon ci hôpital Magatte Lô. Yéen kaay gi nee na ñi nga xam ne ñooy waa gendarmerie, enquête bi li nga xam ne wane na ko, maanaam mooy nag personnel garde bi ñoom nag ñoo wane li nga xam ne mooy am négligence. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien nee na am na ñaari liir yoo xam ne doon nañu wax ne ñaar ñooñu tamit dañu ñàkk seen bakkan ca lakk ga. Loolee Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér gi yaram gi niki démb daan na koy weddee. Yéen kaay gi du L'Observateur nee na en tout cas li nga xam ne moom la enquête bi wane, am négligence boo xam ne personnel garde ba daat nañu koy wane. Yéen kaay gi nee na ki nga xam ne mooy docteur Abdou Sarr mi nekkoon directeur général hôpital boobu, mbir ma ba muy xew Touba la ko fekk. Yéen kaay gi mu ñuy xibaar naan ñu rapport bi nga xamante ni jamono ji maanaam teg nañu ko ci taabalu njiitu réew mi di président Macky Sall, la nga xam ne moom lay wax daal lu jëm ci wàllum négligence yoo xam ne amoon na sa hôpital boobee. Yéen kaay gi di Source A, ñu xëy fekk fa docteur Abdou Sarr mi nga xam ne moo tekki ndombal tànkam, nee na am na benn gynécologue boo xam ne bi ñu ko indee ci hôpital bu Linguère, dama ko takk def ko soxna, ndax su ma ko defutoon mën naa jóge ci hôpital ba, ndax bëri woon na ay gynécologue yoo xam ne maanaam bëgguñu woon a ñëw ci hôpital Magatte Lô ba ca Linguère. Loolee moo tax gynécologue ba ñu fa indi dama koo takk ngir nag mën koo convaincre, maanaam mu mën a toog ca hôpital ba. Loolu lépp nag la ma sa jublu maanaam mooy liggéeyal Linguère. Yéen kaay gi du Source A xëy duñu xibaar naan ñu nag ay jafe-jafe dafa am diggante docteur Abdou Sarr moomee ak ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér gi yaram gi di Abdoulaye Diouf Sarr, ndax samedi bii nga xam ne moom la ñu génn ba ko fa Abdoulaye Diouf Sarr fekkee sax nuyuwu ko. Moo tax moom docteur Abdou Sarr lettre démission bi amul benn yoon boo xam ne daan na fay jaajëfal ki nga xam ne mooy ministre de la santé. Yéen kaay gi di Libération nee na négligence criminelle moo am. Ba tey ci biir journal bi daan nay wax ne ñi nga xam ne ñooy personnel de garde bi ñooñe nag am na si kenn koo xam ne ba mbir may xew sax da doon sango. Yéen kaay gi di L'Observateur bàyyi mbir moomee wax ci wàllum politique. Commission politique bu dialogue national bi, journal bi nee na soo muy duule nag mooy nekk solution ci lu soxal wàllum audit fichier électoral bi, ngir nag Karim Wade ak Khalifa Sall ñu mën a saafara seeni mbir, maanaam nag daal leen di joxaat seeni droit civique. Yéen kaay gi di Sud Quotidien nee na opposition bi ak pouvoir bi jamono ji kenn ku nekk ma ngi xiiru, maanaam kenn ku nekk ma ngi menacé sa morom. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Mame Mbaye Niang moom nag daan nay porte plainte activiste bi di Karim Xrum Xaax, ndax Karim Xrum Xaax dafa wax ne manifestation yi ba mu amee ci réew mi, Mame Mbaye Niang dafa bëggoon a jóge APR, maanaam ñëw fekki Ousmane Sonko, demoon sax bay laaj numéro téléphone maanaam njiitul Pastef. Yéen kaay gi di L'Info nee na Ousmane Sonko ay jafe-jafe la am ngir nag gisante ak xalif général des mourides. Ana lan moo ko waral? Ñi nga xam ne ñooy pro Sonko yeeg pro Macky Sall yi jamono ji ci xeex mu metti la ñu nekk. Yéen kaay gi nee na ñi nga xam ne ñooy pro Macky Sall yi daf cee am kenn koo xam ne maanaam ku jege xalif général lool la. Ñooñu nag bokk nañ ci ñi nga xam ne maanaam ñooy yàq bépp projet boo xam ne Ousmane Sonko sumb na ko ngir gisante ak xalif général des mourides. Yéen kaay gi di L'As xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Macky Sall maanaam nag bëgg naa amal ab tournée économique ginnaaw Korité gi. Yéen kaay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa directeur de l'emploi Pape Modou Fall, moom nag nee na programme bi nga xam ne ñoom sumb nañ ko toll na si 443 000 maanaam ci ay emploi. Nee na jamono ji sax Modou Nabar maanaam moom la ministère de l'emploi nekk. Yéen kaay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu Pape Amadou Sarr mi nga xam ne moom lañ dénk DER bi moom la ñu bëgg a tayle, ndax jamono ji gars yi ñoo ngi koy songo. Yéen kaay gi de L'As xëy duñu xibaar naan ñu am na benn agent LONASE boo xam ne dafa daal di jël lu toll ci 6 ci ay millions ci keesu LONASE yi. Yéen kaay gi di Direct News daan nay xëy ci tâtonnement lambatu yi nga xam ne moom la ministre Aliou Sarr nekkee ci lu jëm ci wàllum politique touristique. Yéen kaay gi de La Tribune xëy ci benn réforme boo xam ne moom la ñu bëgg andi ci Sénégal. Sénégal léegi dafa bëgg di fay salaire ñi nga xam ne ay ancien premier ministre lañ. Yéen kaay gi de La Tribune nee na nag loolee ab réforme scandaleuse la. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien, Cheikh Omar Anne mi ñu dénk wàllum njàng mu kaw mi jubbanti na syndicat bi di SYDES. Nee na am na ñenn ci ay njiitu SYDES maanaam dañoo arrogant ba pare nag ñoom dafa mel ni yëfu xale la ñuy def. Cheikh Omar Anne nañ li nga xam ne ñoo ngi koy wax di ma song ak préavis de grève bi nga xam ne daanu ñu koy dugal maanaam tegiwul fenn. Yéen kaay gi di Dakar Times nee na xale yi nga xam ne ñoo dëkk Tchad jamono ji nag ñoo ngi tàllal loxo ñi nga xam ne ñooy waa Russie lu jëm ci wàllum anti français gi ci Afrique francophone. Jamono ji nag mbir ma ma ngay gën a yaatu, ndax sa Tchad gaaye ba ñu manifester Total la ñu doon yàqte di ko saax-saaxe fa nga xam ne mooy N'Djamena. Yéen kaay gi ne na ndaw ñi nga xam ne ñoo dëkk Tchad ñoom nag jamono ji li ñuy sàkk mooy force Barkhane daal di jóge Tchad ba pare ab civil jiite li nga xam ne mooy réew ma. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien nee na Idriss Déby mi nga xam ne moo génn àdduna lu toll ci 30 at def na ko sa Tchad, maanaam nag dina jafe lool ci doomam ji nga xam ne mooy Mahamat Déby ngir nag mu daal di koy wuutu, maanaam jël ndono li. Yéen kaay gi xëy duñu xibaar nan ñu école police fan yi ñu génn am na ci kenn.
Koo xam ne ñàkkoon na si bakkanam di ab élève, gisaan nañ keneen koo xam ne faatu na ci ca diwaanu Kolda. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien nee na yamba ji ma ngi jàbbaa jonge ci réew mi. Diwaanu Jurbel jàpp nañ fa yamba ju bare bare, am na juróom-ñeenti nit ñoo xam ne teg nañu leen loxo. Yéen kaay gi di Stades xëy ci Ligue des Champions tey ji, demi-finale aller yi diggante Paris Saint-Germain ak Manchester City. Yéen kaay gi di sunu lamb nee na combat Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier jàpp nañu ko 31 ci weeru sulet. Yéen kaay gi ñu xëy fekk fa Pape Abdou Fall di ab promoteur, nee na Bira Sène mi ñu dénk CNG xamul dara te munta doxal lamb ji.